Mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Ñu fas yéene dooree la nga xamante ne si nag mooy xibaar yi. Immeuble ba nga xamante ne si nag genn wàll gaa waddoon fële ca Ngor la xewee woon. Immeuble ba daal, la nga xamante ne si mooy xaaj ba moo daal di xaabeeku woon, daal di wadd ci suuf. Ñetti nit sax nga ca woon, ñaar ña nag daal di mujjee ñàkk seenu bakkan, mu daal di des kenn. Mu mel ni nag lu bees tàkk daal di na am ca boobee l'enquête nga xamante ne si nag dañu ko ubbi woon ngir nag daal di xool ana lan moo wundu nag boobile jëya nga xamante ne si nag moo amoon fële ca Ngor. Ba tax na nag rebondissement ba ca am sax nag, ñetti nit fi mu ne daal dinañu leen nag teg loxo. Kenn ka nekk di entrepreneur ba ñu naan ko MF, ka ca des di responsable de chantier ba ñu naan ko CN, ka ca des di conducteur u engin ba nga xamante ne si moo doon gas ñu naan MC. Ginnaaw nag ba nga xamante ne si nii nag drame boobee dafa daal di am, ñoom ñaar, ñoom ñett ñooñu nag dañu leen a nuut ne nuutee, daal di jël placé leen en garde à vue te la nga xamante ne si ni nag mooy locaux compagnie bu Dakar, di leen toppee homicide involontaire, blessure involontaire. Waa tax na fi mu ne nii nag dañu leen nag sax fas yéene toppee it la nga xamante ne si nag mooy destruction de biens d'autrui, maanaam daal fi mu ne nii lu nga xamante ne si alalu jàmbir la ñu daal di koy jël nag daal di koy yàq. Loolu it nag daañu leen ko fas yéene nag toppee. La nga xamante ne si nag moo wundu boobee immeuble nag daal di daanu wala xaaj ga nag daal di daanu ca kaw doomi aadama yooyee sax nag, nee nañu daal nga xamante ne si mooy entrepreneur boobee ñu naan ko MF ak ñi nga xamante ne si nag ñooy ay njega ñaalem dañu doon gas. La ñu doon gas sax nag mooy akub sous-sol ci terrain bu nga xamante ne si ni nag dafa daal di ajak san, maanaam daal dafa féetee wet ak la nga xamante ne si ni nag mooy immeuble boobee daanu. Ñoom ñooñu nag ñu ni sous-sol la ñu fa doon gas, di ko gas gas ba mu xóot. Ba tax na nag loolee sax nag moo daal di fragiliser, maanaam daal loolee moo néewal doole immeuble ba, ba immeuble ba nag daal di ne bër xër ña daal di daanu ca ña nga xamante ne si ni nag ñooy kaw nit ñooñee. Nee nañ nag loolee ab négligence la, ndax nag ba ñuy gas mënoon nañoo bàyyi xel li nga xamante ne si ni nag mooy boobee immeuble. Mu mel ni nag la nga xamante ne si nag ñu nga koy dawal ca biir réseaux sociaux ya, naan nag propriétaire immeuble ba moo ko daanal, moo ko daal dee waddal, moom la neex, wala it nag immeuble ba dëgërul woon. Nee na daal mu mel ni nag am na yu nga xamante ne si ni daal ay nar la ca, maanaam daal am na yu nga xamante ne si daal ay rumeur kese la, maanaam daal day daw nii rek waaye du dëgg, ndax nag propriétaire ba yëgul tinul, te it nag ay millions yu millions la nag daa dee perte ca la nga xamante ne si ni nag moo daal dee am ca ab travaux li nga xamante ne si mooy terrain bu dend ak terrain wam la ñu nekkoon nag di tabax. Ba loolee tax nag moo indi li nga xamante ne si nag mooy jojee jëye. Nee nañ dégâts matériels ya nag toll na ci ay millions yi millions bu ñu ko nag saytoo bu baax a baax. Maanaam daal lañ ca bëgg a wax sax nag mooy ki nga xamante ne si nag mooy borom immeuble bépp victime la comme ñeneen ñi ni ñu nekkee ay victime. Nay sax nag kenn ci ki nga xamante ne si nag wala kenn ka nga xamante ne si moo fa blessé woon nag, moom moomee fi mu ne nag génn na ca l'hôpital ba ginnaaw ba ñaan ña ñàkkee seenu bakkan. Moom moomee dafa amoon ay blessures rek yu nag xaw a graaw tuuti rek, waaye nee nañ daal génn na nag ca la nga xamante ne si nag mooy l'hôpital ba. Naam nag ba yëf ya amee ba pare sax nag, nee nañu waa gendarmerie dañoo déployé woon ab dispositif de sécurité daal de koy teg foofu, waaye fi mu ne nii daal l'enquête yow nag mu ngay gën di wëyandi. Waaye daal nag loolee daal lañ ca jot a leeralagum la nga xamante ne si nag mooy sous-sol ba gaaya doon gas foofee nag ca boori immeuble ba moo nag daal di néewal doole immeuble ba, ba xaaj ba nag daal di xaaweeku, daal di wadd ca kaw ay doomi aadama ba ñaar ñàkk ca seenu bakkan, kenn ka jëlee ca ay gaañu gaañu. Ba tey sax nag ci ay xibaar, fële ca Lompul Samba Abdoul la ñu nag daal di jëm. Ñu ni Lompul Samba Abdoul moom fu mu ne, ñu ni ab village la bu nekk ca commune Houdalay. Ñu ni Houdalay fu mu nekk, ñu ni mu nga ca département bu Ranérou Ferlo. Ab berger bu nga xamante ne si daal mu ngi toll nag ci 27 at, moom moomee nag moo daal di ñàkk bakkanam ginnaaw ba nga xamante ne si nag dafa jote ku ñu naan GD. Moom moomee moo nag moo ko daal di rey, ndax nag ab altercation, maanaam daal xuloo su mittee mitti moo tax nag ci seen diggante. GD moomee nee nañ nag am na juróom wala nag 11 ci ay bant. Nee nañ daal maanaam am na 11 enfants. Commerçant la, mu nga foofee nag ca Lumpul Samba Abdoul. Moom moomee nag nee nañ ki nga xamante ne si nag moo ñàkk bakkanam daf doon fréquenté fa nga xamante ne si ni nag moom la waa ji nag daal di nekk. Nee nañ nag ginnaaw nag bi nga xamante ne si nag boutiquier bi moo ko nag daal di attaqué. Boutiquier bi sax nee nañ nag bul faale la doon jaay ab substance boo xamante ne si ni daal mu ngi noonu rek, mënees nañu koo wax ni que daal dafay nag détourné à des fins de consommation alcoolique, wala maanaam daal ci wàllum zone boobee foofee nag la ko doon jaayee. Ba tax na nag ginnaaw daal ba ñu jotee ñoom ñaar, waxaguñu nag lan lañ jotee, daañ ci ñëwaat. Ci la ñu nag daal dee songoo xeex, mu daal dee koy attaqué. Bi mu ko attaqué nag kookee ci la ñàkk bakkanam. Mu mel ni akub néew la ñu jël sax nag daal dee ko yóbbu foofee mooy ca centre hospitalier régional ba nekk foofee nag ca Wuro Sogi. Fi mu ne nii nag ki def jéye ji fi mu ne daal jàppagum nañu ko nag, di ibbi ab l'enquête ngir mën a nag caytu ana mbir mi nag nan la demee réellement ba ki nga xamante ne si ni nag mooy berger bi toll nag ci 27 at daal di ñàkk bakkanam ci ab altercation. Ba tey ci ay xibaar, fële ci Fatick la ñu jëm. Bu ñu jógee ci Ranérou boori Matam, fii nag ci Fatick la ñuy daal di ñëwaat. Fatick lu fa am? Benn waay lañ fa jàpp mu yor passeport grec bu nga xamante ni si daal da koo falsifié ngir nag daal di dem tukki, ñu koy toppee fraude documentaire. MD Cissé moom moomee Nag taxaw na ca kanamal tribunal de grande instance bu Fatick en flagrant délit. Moom moomee nag nee na daal dafa bëggoon a voyager comme ñu baree bare rek, comme nag ndaw ñi ni ñu ko bëggee. Ba tax na nag ci la daal di wut ab faux passeport grec bu nga xamante ne si ni nag mu nga ko amee ci xaalis bu toll nag 2 900 000 ci suñu ay koppar. Loolee nag la jëndee li nga xamante ne si mooy passeport grec bi. Waaye daal yëf ya nag marché wul, ndax ba mu demee ca frontière sénégalo gambienne ca la ñu ko nag daal di interpellé, xool yëf ya, yëf ya daal diru lu foo lool. Ñu daal di koy analyser, daal di caytu la nga xamante ne si mooy empreinte ya, yëf ya nag duppowul ak moom ayosam. Ba tax na fi mu ne nii nag ginnaaw nag la nga xamante ne si mooy procès ba ñu ko nag daal di defal, ci la nag daal di wax que ni nag dafa doon waxtaan ak benn xaritam ci li nga xamante ne si mooy voyage bi mu bëgg a def. Kooku noonu nag moo ko daal di présenté ki nga xamante ne si nag ñu ngi naan ko Koli. Kooku moo ko jaay li nga xamante ne si mooy passeport grec bi ci nag xaalis bu toll ci 2 millions 900. Nee na nag dafa bëggoon a dem Italie, waaye kooku daf koo nax, ndax ne woon na ko nag lii document bu baax la. Gis nga nag procureur fi mu ne nii daal dee taxaw temb nag ne ko yow mi yaa planifié sa coup, loolee moo tax nga ni woon da ngay dem ba Gambia ngir nag daal dee fay mën a jaar dem fële ca l'Italie, ndax kat passeport bi bis boo ko amoon ba dugg foofee di nga mën a dugg ci ay pays Europe yu bare bari, ndax lii wala waa Grèce ñoom ñooñu nag ay membre de l'espace Schengen lañ. Fi ni nag jàpp nañ ko, ne nañ ñeneen ko nag yow yaa def, yow yaa ko tey, ba fas yéene ko condamné 2 ans de prison ak sursis ak une amende d'1 million de francs CFA ci suñu ay koppar. Waaye it nag dafay daal di yàq li nga xamante ne si mooy passeport bi balaa gën a ñaaw. Mani ko cey, waaw waaw, nee nañ ko daal na yàq passeport bi, daal di joxe 1 million ci suñu ay koppar, waaye it nag 2 ans de prison avec sursis. Fi mu ne daal naam du tëdd nag, ndax sursis la ñu daal dee wax, waaye daal fi mu ne ni mënees nañu daal dëkk bi du ko mën a génn, du bouger mètre. Waaw waaw, trafic de kush daal dee am fële nag ca Yaraax, ab trafic de drogue daal suma kaani bug su gi ñuy tëri ci réew mi rek mu mel ni daa jóobaa jonge ci réew mi lool. Ba tax na nag ginnaaw waa brigade territoriale ñu waan ñoom ñooñu nag ñoo daal dee tas tasar ab trafic de kush bu nga xamante ne si gis nañu ko fële nag ca Yaraax. Nee nañ sax nag ab ressortissant guinéen moom moomee nag moo nekk à la tête, jàpp nañ ko ca nag mu daal dee yor 70 yi nga xamante ne si mooy ay laxas. Nee nañ daal waa force de défense et de sécurité yi ñoom ñooñu ñoo amaloon ak patrouille ca la nga xamante ne si mooy secteur ba. Ci la ñu leen nag daal dee informé nag ci wewu bëy ne leen nag am na ab activité délictuelle la bu nga xamante ne si ni nag mu ngay am foofu ci ab soudeur métallique. Ba tax na nag ci ab mission daal ci la ñu nag daal di duggee ci la nga xamante ne si mooy lieu ya ñu leen wax nag. Ginnaaw nag ka nga xamante ne si nag mooy guinéen boobu mu séenee ñi nga xam ne ñooy gendarme yi rek mu daal di jël marchandise bi sànni ko, bëgg nag daal di daw, waaye ñoom ñooñu nag dañu ko daal di jàpp, daal dina ko nag ana fan nga jëlee li nga xamante ne si mooy yamba ji ngay circuler la ci réew mi. Mu ni nag moom moomee daal fële ca Rufisque nag la daal di amalee la nga xamante ne si ni nag mooy maanaam fële ca Rufisque rek nag lay jëlee li nga xamante ne si ni nag mooy fournisseur bu koy jox li nga xamante ne si mooy drogue muy indi foofee ca Yarax nag di jaay. Fi mu ne nii nag dañu ko fas yéene déféré ca tribunal de grande instance hors classe bu Dakar. Ba tey ci mbirim drogue bi nga xamante ne si dafa joobaa jonge ci réew mi, fële ca Castor 14 nit la ñu fa nag daal dee jàpp. Nee nañ sax nag am na ay Guinéen it, ñoom ñooñu nag waa OCRTIS ñoom ñooñu nag ñoo leen daal dee teg loxo, division opérationnelle de l'office central de répression du trafic illicite de stupéfiants, ñu naan leen nag DOCTIS, ñoom ñooñu nag ñoo daal di xaccaat ca la nga xamante ne si mooy boobee milieu drogue nga xamante ne si dafa gën a nag bëri ci askan suñu gaal, daal di démantelé ab vaste réseau bu nga xamante ne si daal wàllum trafic, maanaam daal jokkalante li nga xamante ne si mooy drogue bi rek nag la ñu doon liggéey. Ba tax na nag ab descente bu nga xamante ne si amal nañ ko foofee ca marché bu Castor moo nag daal di wundu jàpp ga ñu jàpp nag 14 nit yu nga xamante ne si ñu ci ëpp seen nationalité guinéen lañ. Ñoom ñooñee nag nee nañu ñu ngi yoroon drogue bu bare bare tollu nag ci 980 kilos, 980 grammes de chanvre indien, waaye yoroon nañ 61 képas de kush ak 14 pièces yu nga xamante ne si nag ay crack ñoo ca nag daal di nekk. Yooyu yëpp nag di ay xeeti drogue rek. Nee nañ it yoroon nañ ab moto bu nga xamante ne si nag marque TVS lañ, waaye yoroon nañ sept kiosque de vente de café, maanaam foo xamante ne si daal dañoo jàpp ne café lañ fay jaay, ndeke yoo ñoom drogue bi nag la ñu fay circuler la. 21 téléphone portable teg nañ ko loxo, 6 moutons de race, maanaam daal ay xari race teg nañ koy loxo it, waaye somme bu toll nag ci 33 000 francs it saisir nañu ko foofee. Nii nag la nga xamante ne si mooy investigation daal la ñu nag daal dee wëyal di ko continuer ngir rek nag daal dee mën a jàpp képp ku nga xamante ne si ni rek da ngaa laale wala nag nga daal dee takkee te la nga xamante ne si ni nag mooy jojee jéye. Waaye waa police it bàyyeekuñ benn yoon, waa gendarmerie moom ñoo di ñaax képp ku nga xamante ne si yaa ngi ci askan ak suñu gaal nga daal dee gis li nga xamante ne si ni nag mooy ay gaay yuy def acte illicite yi di jaay li nga xamante ne si dañ koy tere ci réew mi di ko propager. Nee nañ nag na nga woote ci li nga xamante ne si nag mooy numéro vert boobee nag di 800 00 12 12 wala nag ci 17 ci seen numéro, daal di leen jox information bu utile. Naam nag du ay foweekaay, waaye képp ku ci am loola leer rek Na nga daal di woote ci numéro boobu nag daal di leen di boole police nationale. Ba tey sax nag ci wàllum li nga xamante ne si ni nag mooy trafic de drogue bi, jàppaat nañ tamit ñeenti nit ñu daal di yor li nga xamante ne si ni nag mooy 53 comprimés. Opération boobee nag, ginnaaw ab renseignement bu nga xamante ne si it nag dañu leen koo jox wala fële ca Saint-Louis, ca la ñu nag daal di jàppee ñeenti nit ñooñee nga xamante ne si ni nag ñoom ñooñee Pikine la ñu nekkoon di fa jëlee li nga xamante ne si ni nag mooy drogue bi, di ko yóbbu ca quartier bu ñu naan Soro, di ko jox ña nga xamante ne si ni nag ñooy xale ya, di leen ko alimenté. Ba tax na fi mu ne nii nag arrêté nañ ñeenti nit ñooñu, daal di leen di mettre en garde à vue, comprimé yi ñu daal di koy saisir. Ñu toon ni police ba tey di rappeler la nga xamante ne si nag mooy engagement am ci numéro vert yi, naan nag dee leen fa nag daal di woote. Ba tey ci ay xibaar, accident daal di am fële nag ca HLM, ñaari motard yu nga xamante ne si daal ñoo doon amal li nga xamante ne si mooy ab course, ñoom ñooñee nag ñoo daal di blessé bu métti ca ab course bu nga xamante ne si nag ñu nga ko doon amal ci diggante car rapide yi di nag jaar ci seenu biir. Ñu ne nag ab accident bu grave moo daal di am naka nag fële ca nga xamante ne si mooy HLM Dakar. Nee nañ nag ca wetu église ba, à proximité de la poste de police. Nee nañ daal drame ba la tax mu am nag ab course daal moo doon am ci diggante ñaari car rapide. Ba tax na nag ñee nag ba ñuy amal li nga xamante ne si mooy course, ñaari car rapide yooyee noonu nag di def li nga xamante ne si nag mooy course ci kaw tali bi, ci la ñu nag daal dee daanu. Bi ñu daane nag ci la ñu gaañ ñi nga xamante ne si ni nag ñooy motard yooyee, ñaar ci ay motard. Waa sapeur pompier sax nag ñoo daal dee amal la nga xamante ne si mooy premier soin ya, ñu daal dee leen jël yóbbu leen ci centre hospitalier ngir nag ñu daal dee amal la nga xamante ne si ni nag mooy soin ya nécessaire. Ba tax na sax kenn nag ka nga xamante ne si mooy chauffeur car rapide bi dafa nag bëggoon a daal dee daw, waaye nag dañu ko daal dee interpellé. Ña ko interpellé mooy waa police. Ginnaaw beneen oto bi nag moom moomee réussir na à échapper la nga xamante ne si ne nag mooy police, waaye daal ñu ngi koy wër fi mu ne nii wër gu miti miti ngir nag daal dee koy teg loxo, ndax nag témoin ya nga xamante ne si ñoo nekkoon sur place, ñoom ñooñu nag ñoo ko daal dee wax. Ba tey sax nag ci ay xibaar, incendie daal dee am fële nag ca Mbaan. Mu mel ni nag incendie bi pa nee nañ nag maanaam daal tàkk-tàkk la, nee nañ daal dañu ko nag daal dee am ku ko fa def, maanaam am na nag lu mu wund ab incendie daal boo xamante ne si nag nee nañ c'était volontaire, maanaam kaka def moo ko nag daal dee tey moo am foofee ca Mbaan. Mbaan nekk foofee nag ca boori Richard Toll. Nee nañ nag ginnaaw li nga xamante ne si mooy ab source bu nga xamante ne si nag gis nañu ko, ab personne daal boo xamante ne si daal identifié guñ ko, maanaam daal xamuñu guñu ana kan moo def nag jojee jëye ak nag lan moo tax mu daal dee koy def, waaye moom daal moo ko nag daal dee def. Ginnaaw la nga xamante ne si nag la def mooy ab taal périmètre, maanaam daal benn périmètre agricole bu nekk foofu la daal dee taal. Comme nag li nga xamante ne si mooy suuf si nag dafa wow ak ñax yi, affaire yi nag commencé di propagé wu ba li nga xamante ne si ni nag mooy flamme ya daal dee commencé lakk-lakk bay jëyi jëpp jëpp jëm ca kaw, ba benn case sax nag jot nañu ko fa nag daal di ñàkk, ndax loolee nag mooy lakk-lakk ba moo ko wundu. Ba tax na fi mu ne nii nag ña nga xamante ne si ni nag ñooy waa brigade bu Richard Toll, ñoom ñooñee daw si nañ nag sur le coup daal dee nag jéem a fay yëf ya, waaye it nag ñu ngay wër bu baax a baax ana kan moo def nag joje jëya. Fi mu ne nag ab l'enquête daal dee nañu ko ci nag sax ibbi. Ba tey ci ay xibaar, Malal Almami Talla moom moomee ñu gën koo xam nag ci turu Fou Malade, fi mu ne nii nag dafa daal di bëgg ubbi la nga xamante ne si nag wala daal di créer la nga xamante ne si nag mooy ab parti politique bu mu fas yéene tuddee Jëf. Moom nag nee nañ daal ci li nga xamante ne si nag mooy panel bu ñu doon amal foofee ca centre J hip hop bu Guédiawaye ci wàllum nag troisième édition du projet Hawo Démocratie, ci lañ nag daal di wax la nga xamante ne si mooy projet politique ba mu doon amal. Mu mel ni événement boobee nag nee nañ am na plusieurs figures yu nga xamante ne si nag ci wàllum société civile ak ci mouvement hip hop la ñu nag doon yëngu. Ca la nag daal di annoncé moom Fou Malade, ñu naan gën koo xam ci turu de son vrai nom Malal Almami Talla, Fou Malade daal di annoncé que ni nag je vais bientôt lancer mon parti politique, ce sera un parti d'idéologie hip hop, il s'appellera Jëf. Nee na nag ñi nga xamante ne si nag ñooy waa hip hop yàgg nañ ci li nga xamante ne si nag mooy société bi plus de 50 ans, kon am nañ li nga xamante ne si nag mooy place ci wàllum débat économique yi, ci wàllum politique gi, waaye it ci wàllum li nga xamante ne si nag mooy grand enjeu société yi fii nag ci askanuk suñu gaal. Maanaam daal ki nga xamante ne si nag mooy Fou Malade fas yéene naa créer ab parti politique niki janvier 2026 ñu dëgmal soobee suñu boroom. Ñeenti nit ñoo daal dee ñàkk seenu bakkan ca la nga xamante ne si ne mooy ab accident bu am nag fële ca Mbuur. Nee nañ kenn ki sax nag ab militaire la. Musiba mbaba kumba am fële ca Mbuur, ab accident bu nga xamante ne si ni daal ñeenti nit ñoo ca nag daal dee ñàkk seen bakkan ca axe Sindia Diass ba ca la nag daal dee xewee. Chauffeur oto ba PGO moom moomee moo doon daw nag xel gu mité miti, daal dee mbëkk li nga xamante ne si mooy ab terre-plein, daal dee ñàkk la nga xam ne mooy contrôle oto bi. Yëf ya nag daal dee mujjee nag ci ab camion bu nga xamante ne si mu ngi stationné woon foofee noonu, mu daal dee koy mbëkk. Bi mu ko nag mbëkkee ci la sax nag nee na ñeent nit ña daal dee ñàkk seen bakkan sur place. Koor ya sax nag jël nañu ko daal di koy déposé fa nga xamante ne si nag mooy morgue bu hôpital bu Mbour. Fi mu ne nii nag gaa ya doon témoigner sax nag nee Ñoom ñëpp, ñoom ñeent ñooñu ñëpp nag ñoo bokk fa nga xamante ne si nag moom la ñu dëkk, muy ca commune bu Diamniadio. Kenn ki di militaire bi ñu naan ko O Guèye, keneen ki ñu naan ko A O Ba, keneen ki ñu naan ko M Mendy, keneen ki ñu naan ko L Diallo. Ñoom ñooñu ñëpp dañoo demoon li nga xamante ne si mooy week-end sur la Petite Côte di ñibbi si. Yal na leen Yàlla yërëm te xaareen àjjana. Ca mbokk yi, li ma firu seen woon ci ay xibaar, ñaanal leen kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen, j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax a baax. Nag lundi bi ay ca bon début de semaine à tous. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Kevin Meissa, maa ngi lay ziar bu baax a baax, j'espère que yaa ngi ci jàmm. Sama doomu baay Basirou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Yaya from Libreville, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Gabon, nu mu tudd sax, Lahat Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yow aussi soxna Mame Marie Faye, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Silla, yow aussi maa ngi lay nuyu. Karim Touré, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Kulim rek daal di Jum Abdou Razak Seck, yow aussi maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Macha Allah, yéen amuñu seen fay. Continuer leen di commenter, di aimer, di partager, mais aussi bindal leen ma yéen ñëpp seen tur ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Bindal ma dëkk bi nga xamante ne si yéen a ñu fay bàyyee xel la. Ay ca ziar naa leen ba suba incha Allahu rabbi. Yendu jàmm à tous.